Moo yónni ay yonent, ka ca mujj di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir yërmandeem ci nit ñi, ngir ñu leen di woo jëme leen ci tawxiid ak ci jaamu Yàlla. Yàlla dogal nag ki nga xam ne moo mujj ñëw ci kuñ yónni di, ni ngeen ko xam yéen ñëpp, di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu fi indi wuuteeg lool yi fi jiitu woon, ndax sharia la joo xam ne dafay sax ba yowmal xiyaam. Ay àtteem itam day mat, day làmboo mbooleem domaine yi nga xam ne dundug nit aju na ci, nga xam ne du jël genn wàll bàyyi genn wàll, wàllug nit képp, mbaalug nit yépp lay jël, waaye day jël mbooleem lu aju ci dund gi, nga xam ne liñ koy waxe saalihun li kulli zamanin wa makaan. Xoolal ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba tey, ñi ngi àttewoo ci lim fi bàyyi. Kon kooku nga xam ne mënoon nañu rek fa mu yemoon mu yem fa, waaye xooleen ba yowmal xiyaam, loolu mu fi indi woon dafay sax. Kon nag daa doon loo xam ne day demee noo xam ne jamono june dana mën a ànd ak moom. Lu mbir yi soppeeku soppeeku, lu nit ñi wuute wuute wuute, ñii dëkk France, ñii dëkk Amérique, Australie, Afrique, Sénégal ak pël yi ak séeréer yi yëpp, du tee ñu mën a dund lislaam. Kon loolu, particularité boobu wala jagoo boobu, lislaam moo ko jagoo. Dafa bokk nag ci liñ koy xàmmee, moom dafa nangu ñu yeesal ko, des na ci ñëwaat. Dafa nangu muy dox di ànd ak jamono. Am na ci sariya yoo xam ne aw nit rek a ko moom. Inna arsalna nuuhan ila qawmihi, aw nitam la, jeex na. Waaye nag inna arsalnaaka kaafatan linnaasi, mboolem nit ñi. Ba foofa fañ ko yónnee ba yowmal xiyaam, ñépp bokk nañ ci, jint ak jinne. Ci mbaaxuk Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, ci yërmandey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne Yàlla diine jooju nga xam ne dafay war a nekk saa su ne, bu neexoon Yàlla ba mu ko yónnee rek mu bàyyi ko. Waaye yërmandey suñu Borom yaatu na yaatuwaay boo xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne Yàlla dana yebal ci bopp 100 at yu ne ku ko yeesalal diineem, ku yeesalal xeet wi seen diine. Foofu tam des na ci taxaw tuuti. Man yujaddidu laha diinaha, diine kenn du ko beesal ndax dafa mat ba noppi. Waaye nit ñi dañuy dund diine, di ko dund, di ko dund, di ko dund ba ci yàgg. Léegi ñu am luñ ca génne, am luñ ca dolli, bu ñëwee nag loolu lay yeesal, wala mu dema dem ba ràpp, ñu di ko yeesalaat nit ñi seen bopp, waaye diine kenn du ko yeesal, ndax man yujaddidu laha ay lil ummati diinaha. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci wàll boobu noonu, comme ay jàngkat ngeen. Man mujaddid nag mën naa doon benn borom xam-xam bu mag boo xam ne Yàlla da ko yebal muy kenn nit ku yeesal diine. Mën naa doon mbooloo itam, comme ni ko ñaan ñi waxe. Kon mën naa doon kenn, mën naa ci jamono nga xam ne moom mooy yeesal diine jëpp, mën naa doon mbooloo moo xam ne kii day yeesal ci bii côté, kii di yeesal ci bee côté, kii di yeesal ci bee côté. Loolu lépp mën naa nekk ci ni ko borom xam-xam yi waxe. Liñ ci jublu nag, ñaare léeg-léeg dañuy dem ba ñi ko mag ñi, li fi mag ñi bàyyi woon ci li ñu tudde turaas, day dem ba day laajaat ñu xoolaat ko, jàngaat ko. Loolu mooy tax ñu ne kon dana Yàlla yebal keneen koo xam ne da koy xoolaat, jàngataat ko. Ndax am na ci loo xam ne nag ñu wax ko kenn du ko yeesal. Am na ci loo xam ne dañ caa noppi, comme arkaanul islam, loolu moom lu waay yeesal yeesal doo ci dugg. Arkaanul iman, kuy yeesal na ko fa bàyyi. Dafa am yoo xam ne ay tawaabit la, kenn du ko laal. Mais am na ci yooyu nag, gisiin yi ak déggiin yi, loolu léeg-léeg mu demee noo xam ne nii am lu xew loo xam ne nii ña xam danañ ko mën a seet nan lay dëppook jamono. Des na ñëw ci firi bi. Beneen ba mooy li waral yeesal diine, léeg-léeg diine ji ay njuumte da ciy am. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo maye ñu ijtihaad, moo wax ne itam ku ijtihaad te war a ijtihaad juum, Yàlla dana ko ci fay benn yoon bu juumee. Kooku nag mën naa juum, ñu dem ba ci yàgg ñu xam ne daa juum. Bu boobaa keneen ñëw koo xam ne njuumteem loolee, donte moom Yàlla fay na ko ci, kooku njuumte la moo koy yeesal ne du nii, nii la, te du tekkee am ab yoon, waaye kii Yàlla fay ko. Beneen ba mooy, xam ngeen ne àdduna day dox. Xam ngeen ne léegi jamonoy WhatsApp lañ toll, internet. Bu fekkee rek xam nga ne alxuraan moom am na noo koy jàngate, doo fa gis WhatsApp, doo fa gis internet kii, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag bu Yàlla yebaloon kenn tey, day xool tey yii bees, yii bees naka la ñuy def ba xool ak jamono, ndax dañ koy nangu wala duñ ko nangu, ndax dañuy tere nit ki def lenn lu Yàlla ànd, lu Yàlla àttewul ne lu dagan wala lu war wala lu ñu soxla, lu mu xamut ab àtteem. Beneen ba itam mooy jàngataat, dundalaat méthode l'islam bi muy jàngalee, bi nga xam ne dafay tege ci ak wasatiya. Xam nga léeg-léeg ñuy dund diine di ko dund dundin wu ëpp, duuna tafritin aw ifraat. Da koy jàngataat, ñu defee ñu am mu ñëwaat ne leen kaay leen, fii mooy digg bi. Masalan, xam nga diine lépp dafa tege ci i'tidaal. Léeg-léeg nit ñi mën nañu topp ak nu mu tuddati, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba dootuñu liggéey, dootuñu jëflante, nekk rek ci jaamu Yàlla. Boobaa nit ku Yàlla yónni wala koo xam day yeesal dit, bu ñëwee danaa nit ñi kaay leen, mbir mi kat liggéey joxe ji dépense ca la bokk, mbir mi kat jaxasoog nit ñi ca la bokk, lu mel noonu. Bu fekkee ne leer na. Andiwaat yenn baat yi nga xam ne xëy dañ koy dégg, ndax léeg-léeg nga dégg i'tidaal, i'tidaal, taqwa, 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 yu mel noonu. Léeg-léeg kiy yeesal day aju ci ay baat yoo xam ne nañ ko déggee baaxul. Fi ne ñun ñëpp ñu ngi naan ragal Yàlla, ragal Yàlla, waaye koo ci laajoon ragal Yàlla, téeméeri nit ñi toog, koo ci laajoon fi ne ak ragal Yàlla ak na mu ko gisee boo moytu. Loolu léeg-léeg ab yeesalkat ñëw wala dëddu àdduna masal, ragal Yàlla sax mën naa gën a leer, waaye dëddu àdduna boo ko doon laaj tey, kenn ku nekk na mu ko dégg. Ab yeesalkat mën naa ñëw ngir tasxiix haadihi al mafahim, mooy loolu ñu déggewul baat bi te du noonu, mu ñëw ngir ne leen déggin du nii, nii la, dund ko waaye yare ci. Loolu tam mën naa tax nit di ijtihaad, di tajdiid. Am na ay ñoo xam ne nag jiitu nañ ci, ñoo xam ne tajdiid, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, waxoon na ni bopp 100 at bu ne am na ku Yàlla di yabal mu yeesal diineem, diiney xeet wi. Kon xam nañ ne tàmbali ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bi mu ñëw, siècle 14 la, rabi achara la xam ngeen. Kon ñu baree bari ci ay mujaddidoon jaar nañ fi. Ñu tudd ci ñenn rek. Ki ci njëkk ci ñenn ñi li ñu wax mooy Omar ibn Abdul Aziz, xam ne mu ngi juddu 61 ba 101 hijriya. Moom bi mu ñëwee, xam ngeen xilaafa gi ni mu demee woon, waaw, tubaarkàlla. Moom benn bi li mu njëkk a tere mooy ku yéegoon ci kaw minbar te bokk ci foofu da ngay saaga ñee. Aliyun karramallahu wajhahu. Moom lu mu njëkk a def mooy tere ko, indi maandu, al adlul ijtimaai, al adlul iqtisaadi, lépp daal ci lépp ci maandu, ba nga xam ne maanaam demoon nañ ba nga xam li mu fi yàgga di yàggali, xoolal xilaafaam 2 at ak genn wàll donc ci niñ ko waxee, 2 at ak genn wàll. Ñu dem ba boo joxee asaka xamoo koo ko jox. Indiwaat dëgg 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 lislaam, indiwaat dëgg dëgg saxaaba ya nañ doon dundee, xulafa rashidun, nga xam ne am ñu ko ci boole ci xaamisul xulafa rashidin. Maanaam tegewut ci ñoom mubasharatan, waaye doxin wa mu daan dox, doon doxee doxinu saxaaba yi moo tax ñu boole ko ci. Kon kooku dafa tajdiid ci wàllum siyaasa, tajdiid ci wàllum xusnu siyaasa, tajdiid ci wàllum adl, tajdiid ci indiwaat, bàyyi taassub yu mel yu bare bare bare. Damay jaar ci moom rek ndax daa am fu ma jëm. Keneen ki ñu war a mën a tudd ci wàllum tajdiid mooy imam Shafii. Mu dafay fekkoon par parloo bu méttee métti, ñi ànd ak imam Malik, kenn du laal imam Malik, moom daanaka dañ ko taqdiisoon. Imam Malik mooy ahlul xadiis, ak ñi ànd ak imam Abu Hanifa, ahlu ra'i. Moom bi mu ñëwee mu ñëw ci digg bi, ndax fi mu jaar a tax, fi mu jaar a tax jàng na Muwatta imam Malik, mokkal ko, jóge fa dem Iraq, dégg nga, loolu lépp day tax mu xam lu bare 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 loo xam ne day xam fii ci Shaybaani, jàng na fa. Kon ñaar yëpp jàng na ci ñoom, kon xam na ci ñoom lu bare. Moo tax Yàlla yebal ko ngir mu ñëw ci wasat bi, nga alaaqa bi mu amoon ak ahlu hadis mayoon na ko muy indiwaat, joxaat hadis makaanam woo mu war a am. Ci la tege woon risaalaam boobu, risaalatu Ash-Shafii. Loolu tam dama ciy jaar rek. Am na keneen ci buur itam ku naan Sultaan Abdul Hamid Athani, ci dawlatul Osmaani la nekk. Kon ñun ñëpp ay mujaddidoon lañ ci ko ñenn ñi waxe. Waaw, tajdiid nag mbokk yi, mooy ci gàttal mooy mafahim yi nga xam ne, déggin yi nga xam ne dafa juunu woon te ñenn ñi am ko. Xam nga léeg-léeg ñu déggee murit masalan ci suñ murit gi rek, léeg-léeg ñu déggee ak murit noo xam ne Ah, wax dëgg Yàlla, ak na ko Sëriñ Tuubaa bàyyi woon ca ka xam day xam ne du nii. Wala ñu déggi lislaam déggin woo xam ne, wala ñu déggi baati lislaam déggin yoo xam ne ab bu jëddi bu ñëwee lay itteem mooy lii du nii, nii la, nii lañ koy dégg. Comme ni ma ko doon waxee léegi ci dëddu àdduna, am na ñu bari dëddu àdduna sol ay sagar taxawaal lañ ko jàpp, te loolu dëddu àdduna masalan ci dégginu lislaam. Ab bu jëdd bu ñëwee day wan ne ah, du noonu, nii la. Dégg nga, ak yi nga xam ne ay pas-pas yu yàqu mu ñëw ngir indiwaat nit ñi ci dëgg dëgg lan mooy gëm Yàlla. Pas-pas yi ñu amoon ci nurut noona mu ne leen du nii, nii la. Kon loolu ci gàttal, kon daal li nekkoon ci diine te nit ñi génne ko ci, li bokkoon ci diine te nit ñi génne ko ci, ak li ci bokkul te nit ñi dugal ko ci, bu mujaddid bu ñëwee loolu lay dindi. Kon day tarkiis fa gën a fa solo nag fa feebaru aw xeetam gën a jëm. Nga gis koo xam ne bu ñëw day tajjit ci bee côté ndax foofu la feebar ba nekk. Nga gis keneen koo xam ne bu ñëwee day tajjit ci beneen côté ndax feebaru askanam foofu la nekk. Noonu la ay mujaddiduun di ñëw di tajjiit, di tajjiit, tajjiit ba suñ jàmbaar di ñëw, Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, ba mu ñëw doon koo xam ne li ma koy faral di waxe ay sëñ Tuubaa yu bari la. Ñun bu ñuy jàngat daanaka jaanib kéemaan gi rek la ñuy jàngat, waaye sëñ Tuubaa yu baree bari la. Maanaam ni mu yéemee sëñ Tuubaa, bu ñu ko doon jàngat ci maanaam xelum doomu aadama mi, di ko jàngat ci xelum doomu aadama mi ak mën a xalaat gi, bu ñu ko doon jàngat dana baax. Te soo sax ñun loolu la ñu war a mën a jariñu ci moom. Am na ci côté boo xam ne kenn mënu ca roy sëñ Tuubaa, julli ci géej gi la waaja waxoon rek, ku julli woon ci baaj moom, xaw ma nu mu ko wax, ku julli ci piscine bu soobee Yàlla julli léegi dee léegi. Am na dëgg la, kenn du ko ci roy parce que loolu kenn du, mais am na ci jawaanib yoo xam ne ci lañ ko mën a roy sëñ Tuubaa ci côté yooyu noonu da caa doon nit. Li ma gën a yéem ci ay yëfam mooy day doon kim doon ba noppi doon nit njaay. Sëñ Tuubaa bu jëflante ci wàllu nit day jëflante nit, nit ki nit njaay. Xam ngeen li ma wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko royee. Fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa, ba mu ñëwee la day nu mu tudde, day ree di kaf di def lépp te teewut fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa, fa mu demoon Jibril sax ñëwul faa àgg. Kon loolu man loolu lu ma yéem la ci moom. Te it wàll googu itam warees na ko xoolaat di jàngat Sëriñ Tuubaa ci côté bee. Xëy na am na benn sëriñ bu koy wax, nee na Sëriñ Tuubaa kenn mënu cee dolli nit ñi lu ñu yéemoo ci moom, parce que nit ñi bëgg nañ ko xalaas, bëgg nañ ko ba noppi, kenn mënu ci dara. Kenn ku ne sëñ bi kenn mënu laa waat Sëriñ Tuubaa li nga ko bëggee daanaka moom amul yokk moom, kenn mënu ko. Kon nag li ñu mën a dolli ci mooy nan la ñuy jariñoo ci moom. Man jàpp naa ne wax ci foofu la, mooy jaani boobu bii nga xam ne moom la sëñ bi am, nan la ñuy def ba nit ñi xam ko ba mën koo jariñoo ci moom. Te am na ci loo xam ne sëñ Modou Moustapha daal am na lu ñuy jàppee baatin te du baatin, saayir la. Bari na lu ñuy jàppee baatin, baatin moom neexu, maanaam nitu Yàlla du génne baatin noonu, déedéet, saayir la, lu baree bari saayir la. Malheureusement nag ñun moom baatin moom dañ ko bëgg bëgg, ñi ko gën a ñàkk ñoo ko gën a bëgg. Ngeen baal faaw ma sànniwaale xeer tuuti rek. Dégg nga, mu doon kon koo xam ne dafa ay jawaan yu baree baree bari la, doon ku Yàlla waajal, ku Yàlla waajal ci askan ci lépp, doon koo xam ku waajal boppam la, ndax fi ñëpp jaar ci njàng la jaar ci njàng, fi ñëpp jaar la jaar. Loolu du am solo. Xam nga mënoon naa am ak mayam rek daal di ñëw commencé def yëf, waaye dafa jàng, jàng alxuraan, ñu naan diwa ko jàngal, diwa ko jàngal, diwa ko jàngal xam-xam nangam nangam ba mu agsi fi mu agsi. Nga xam ne bu ñu la doon wax fi mu jaar, nee nañ moom ku mënoon a gaaw mokkal, nga xam buy xool di mokkal, waaye su daan jàng da nga koy fekk da ngay mel ni ku naqari am xel ba mel ni man dañ koy jàpp, nga xam day jàng di jàng di jàng di jàng, te noonu la neexoon am xel. Kon loolu lépp dafa jaar fi ñëpp jaar. Mu ñëw fekk nag askan woo xam ne ñi ngi dund benn ci istimaar bi wala istixmaar, dund ci colonisation bi nekk fi, tubaab yi nekk fi, foofu la ñu fekk colonisation bi, colonisateur bi nekk fi. Kon mooy la nga xam ne ni ñun suñ yoon nekku ci ay tubaab ba ñëw fekk na, te ñoom li doon seen itte des na ci ñëwaat ci kanam, mooy rek def ñëpp ay nasaraan, def leen ay nu mu tudd, looloo doon seen itte. Ndax ñoom bu ñu daan ñëw, ñoom dañuy ñëwaale àndaale ak ay mubashirun. Ay mubashirun mooy ñoo xam ne dañuy ñëw di tasaare diine nasaraan. Ay missionnaire lañ daan àndal, ñoo xam ne li leen tax a jóg mooy tasaare ci Sénégal ay nasaraan. Boo gisee mag ñi naan nasaraan, nasaraan dëgg la de, ñu bare bari comprendre naan da ngay jàng nasaraana, nasaraan lañ doon jàng, jànguñu woon français. Ñu bare bari xamuñu nasaraan mooy diine ja lañ doon jàng. Ba tey sax xaw ma, alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg nga, Kon loolu mooy li nga xam ne moo aj ci tubaab. Beneen ba mu fekk fii askan woo xam ne tubaarakallaahu foo caaxaan, xam nga nit ku ñu dafa bëgg caaxaan ak fo. Gis ngeen làmb ci ba tey rek foo gis nga ñu ngi xëpp ci caaxaan yeeg ci nangam nangam nangam, ba boo demee Amérique tam américain noir ya ngay fekk foofa daanaka ñuy def lu kenn xamul. Ñun loolu lañu jàpp da xeebaate la fo rek ñu xëpp la ko rek di la nu mu tuddee di la nangam nangam nga jàpp ci rek punkal mu futteeku naan waaw bu ma la jàppee nangam nangam ñu jàpp ñun ñëpp nag ñu topp man diw laa faral, diw laa faral. Yàlla xam ne ne borom xel mu tubaab yu xaw a baax yi rek laa wax, tubaab sax baaxul sax duñ ko def, xalaatuñ ko, amuñ jotam. Ay caaxaan ay nangam la ci gënoon a doy waar mooy ba ci ñi mokkaloon alquranul karim bokk ci caaxaan yi nga xam ne am na koo xam ne daa jàng alquran karim su waree tari sol caaya ju mu tuddati ju rëy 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 xotti, dégg nga, di tari rek di def yëf di foye alquran ji, waa alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg nga, xam ngeen sëñ Moussa Ka décrire na ko, wax na ko ba xaw ma fóore faf fóore ak xaw ma kaa fóore faf di jaani laay lislaam faf gàddaay fépp xaw ma ci sow jant fépp mel ni làmbaay. Xam na làmbaay kon garaawoon na ko, xam nga làmbaay boobu garaawoon ndax nee na fépp mel ni làmbaay làmbaay. Waaw, xam sëñ Moussa Ka wane na kon foofu li mu wane woon rek mooy fépp fépp làmbaay a yemoon nag, ah xam naa du làmbaay kese, fépp ak làmbaay ñoo yemoon. Kon xam nga foofu nu làmbaay meloon. Kon li ci gën a na yéeme mooy bu fekkoon dafa yem rek ci ñenn mu doy waar, mais ay boroomi xam-xam, ay fóore, ay ñu mokkal alxuraanul karim ñoo daan caaxaan, ci caaxaan yi lañ bokkoon ñoom. Foofu la sëñ bi ñëw fekk mu indi loo xam ne nag daawa goo xam ne daawa islaahiya la, tajdiidiya boo xam ne dafa làmboo njariñul àdduna ak alaaxira. Ñu xam ne itam sëriñ bi sosut lu bees, lu mat a xam la. Loolee boo ko waxee fenn, sëñ Murtala mi daanaa wax ne waaw ak taalib bi daal mooy lislaam ju ñor xomm rek. Sëñ Murtala ku ci daan xeex la, yaakaar naa ne ahsibuhu minal mujaddidin. Dañ ci daan soo boo ko ne yaakaar la mu ne déedéet, yaakaar yàlla kay. C'est-à-dire baat yooyu daawul ko bàyyi mu jàll, parce que fi la nit ñi dugg di ci dugg ba léegi boo ko waxut sax fi ne problème li ci gën a garaaw mooy yow mi ko du wax yow la ñuy tuumaal lu garaaw a garaaw. Te shirk sëriñ bi toll woon na jamono boo xam nee na woon bokk na ci jaamu yàlla gën a mag mooy fexeel ba saxal imaan ci xolo bi nit ñi. Te gis nga li gën a garaaw, seytaan dafa doy waar. Murit ku doon murit àjjana nga dem, mais fii ne dañ ne dañ ko raxa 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 rax ba shirk nga xam ne yàlla du ko baale, ya moom rek la du baale. Ñu fexe ba dugal ci murit yi nit ñi di ko def jàpp ne moom tubaarkal, kooku seytaan su rëy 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 la, lu mat a bàyyi xel. Moom daal sëñ bi fekk jëfu ne ko mooy kooka rek seen xel du set. Lan mooy problème? Yàlla muy yàlla, yonent bi di yoon, sëñ bi ban problème am? Ban problème? Jarul ngay dépassé foofu. Yow kay neel sëñ bi man xaw ma ci dara, ayatun min ayati rabbil alamin, kéemaan la ci kéemaan borom foofu kay lu ne xaj na fi. Lan moo ci sa yoon ba ngay dugg ci côté boobu? Te sëñ bi dafa bañ ba moom ci boppam, gis ngeen ngir bañ loolu, ndax gis ngeen li daal nasaraan yi. Iisaa ma doon woote lañu ne mooy doomi yàlla, yaayam ñu ne ko yaay xaw ma lan, keneen ñu ne nangam, ñett yàlla am. Sëñ bi loolu la bañ. Boo gis ngeen li tax mu al abdul xadim dafa xëy ne bu ma kenn waxati nen lu abdullahi wa xadim rasulillah, nga xam ne loolu lépp ngir rek bëgg a dawal boppam ni sama yoon nekku ci. Ah kon kenn te ay mbindam doo dem a dem a dem ba mu jaawale moom. Kan moo gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Sëñ Tuubaa. Kenn ñun liñ ko bëgg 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 moo ñu gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu bëgg yonent bi ñun bëggee wuñ ko noonu, loolu mën naa ko waat. Te kenn mës a gis mu jaawale yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kon problème bi dafa mat a xam. Loolu li tax ma ci tarkis, parce que faaw ñu am yoo xam dañ koy wax, ndax buñ ci waxut, c'est-à-dire nit ñi dañuy gëm a gëm yenn yi, maanaam da ngay dem ba jàpp ne ndax li ci gën a doy waar loolu, da ngay gis benn waay boo xam ne benn waay bu ma doon waxal muy wax ma ne cer rek, ndax man waaw mu xëy xëy naa ma waaw man yàlla yàgg na fekk man te deful ma dara. Seetal loolu, yàlla bind ko bind maamam bind baayam, sëñ bi ngeen baal ma, dégg nga mu ne yàlla deful ma, xam nga te di ko kafe ba mu ci dugalee nag moom daanaka damaa wax ba mu daw rek, ndax man dama ko maandu ci moom génn ci moom, parce que yooyu dañ koy kafe ndax nit ñi koy wax dañ koy defee maanaam affaire kii yàlla. Xam ngeen bu yàggoon am na gis naa benn kii mu ne daa mer yàlla xaw ma ci gaa yooyu di bëri waaw. Ah gis nga yàlla la sëñ Abdoulaye waxoon, soo bëggee xam yàlla Wallazi goo gis ci alxuraan rek la ca tege mbindeef mënu ko, koo ko Yàlla. Wallazi goo gis ci alxuraan te Yàlla war nañu boppam rek bu yàggut. Wallazi yunazzilul xaysa min baadi ma xanatu wa yansuru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid, koo ko Yàlla. Yaakaar naa nawetu ren bi Yàlla wane na boppam. Lu ne la te ñi koo mën a dem day ñaan Yàlla, wala mu jubóog boroomam xëy na, wala Yàlla di ko jay nag, Yàlla dana jaye nga ne na taw rek mu bu dee koo xam ne gëmul Yàlla. Waaw, waaye ñu xam ne lépp ci Yàlla la bàyyi ko. Kon sëriñ bi andi daa yeesal diine, beesal diine, des na ci ñëwaat. Andi ko andi win woo xam ne na sëñ Abdou Lahad waxoon lañ koy lañ jël. Sëñ Abdou Lahad dane woon yoon wi du tariixa, manhaj la. Dafa fekkoon yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak saxaabaam ya, mu sax ab gajj, dégg nga, mu gajj gajj ba rattu ko ba yoon wi yaatal, mu ne ku bëgg a dem ci Yàlla kaay. Loolu la sëñ Abdou Lahad wax, wala lu mel noonu la wax. Kon loolu la. Kon gis ngeen loolu ni mu ko taarife, taarif boobu lu ama am solo la. Yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak i saxaabaam, dafa fekk mu sax ay ñax ak ay nangam, ay nang ak i ndagg, mu ñëw gajj ko moom kese, ratu ko ba mu leer naññ, mu ne ku bëgg a dem yoon waa ngi ni. Yoon woowu nag nañ moytu mu bañ a saxaat, wala bu saxaatee Yàlla nañ Yàlla mayaat ab mujaddid. Waaw. Kon sëñ bi ab mujaddid bu wér a wér la, ci am mbindam lañ ko jële. Murit bi itam moom, murit bi ko topp moom kuy wuut ngërëmul Yàlla la. Gis ngeen sëriñ bi li gën a yéeme ci ay mbiram, murit lay wax, murit, muridullaay. Kan moo dul muridullaay? Ñépp ay murit lañ. Ku bëgg lu baax, ku bëgg lu baax bu ne ab murit nga, moo xam tijaan nga, moo xam lépp nga, ñépp ay muridullaay la. Gis nga sëñ bi woote wut ku wuyu sut yaa xam, mais sëñ bi ñépp la woo, muridullah, yaa ahla barri, yaa ahla bahri. Waaw. Kon moom gis nga woote wut, ndax bu ko neexoon mu tuddee ab tariixam tariixa mbàkkiya, tariixa ahmadiya, te kon ñu wuyu ko. Mais wéetal gu mu wéetal Yàlla dafa tax gis nga muridullah génn ci moom, tudde boppam Abdullah, tudde boppam Xaadimu rasul. Xam foo tudde aw turam tudd Yàlla, foo tudde aw turam tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal lan moo gën a gën a agal. Am nay may nag yu dul jeex yoo xam ne kenn mënu ko nag, ndax moo ko wax: xaaba maqaami an siwal baaqil xadim. Képp kuy murid da nga koy nangu. Sama maqaama ku dul Yàlla xamoo ko, wa innani abdun xadimun laa yarim. Waaye du tee man nag ab Abdu xadim la. Kon gis nga loolu dafa mat di bàyyi xel. Moom am na tooñ gu rëy rëy goo xam ne ku ko def bu ëllëgee balaa ngaa dem yaakaar naa da nga layoo. Mabaadi yi nga xam ne nag ci lay yare, xam ne bi mu ñëwee fekk jamono ji noonu, des na ci ñëwaat ci sabab bi, ci xam-xam bu am njariñ, jaamu Yàlla, teggiin, liggéey, joxe addiya, ak bëgg nit ku baax te Yàlla tax. Muy ab mujaddid, ndax da koo wax, ma liir bayti ngeen xam ko: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni Ahmad. Kon loolu ko ab mujaddid. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Nazafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami. Wa alihi wa sahbihi wa bidduha bi jaddidan manhajahu muttadiha. Lahu shukuri ala tajdidi diina nabii rafi juudi. Kon ab mujaddid la ci loo xam ne moo ko taqrir la boppam. Ci loolu moom yaakaar naa sans commentaire. Kon bi mu ñëwee nag moom moo tasawural boppam li ñu doon wax léegi, jamono ji mu ñëw ak li mu ko fekke. Tanabbahu yaa ayyuha subbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kullahin kaadat turaaka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyul xunafa wa tabiatha siyama shuyuuxi zawil huda wa nuuri wa rusuuxi is turika ixtifaau asaari salaf li bidaayin qad zuyidat bayna al xalaf. Nii la fekke jamono, moo ko waxal boppam. Nee na sunnatu nabil Mustafa day mel ni bu doon aw rëdd ko daa mel ne daa raaf. Waaw, ndax gaa yu baax yi dem nañu, ndax kenn royatut gaa yu baax yi, kenn royatut leen, kenn ku ne daal yaa ngi jaar sa yoon. Mu wax feneen ne haza wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala naasi ixtafa. Nit ñi réer gu ñu réer daa tax li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak gaa yu baax yi day mel dafa réer. Kon noonu la fekk jamono nga xam ne nit ñaa ngi ci leneen ba mu des lislaam, yeneen te tudd ko lislaam, loolu ci gën a garaaw.
Ndax ñaar lay doon, maanaam bu fekkee dañ koy tuddee lislaam te muy ay bidaa, bidaa baaxut mbokk. Mën naa ñëw nag ci leeral baaxut, ndax nit ki koy def day def lu bon te du jàpp ne lu bon lay def. Waxuma la lislaam am na bidaa, waaye yoon wi sax dafa am ay bidaa yu baree bare, yu bari yoo xam ne bu fi sëñ bi ñëwoon ku ko def ci kanamam moom bu soobee Yàlla mu doy waar. Kon sëñ bi xamoon na jamonoom jëm doon dund, loolu nag lu am solo la. Ab mujaddid day xam. Xameen gis ngeen ni ko Yàlla waajale, ndax gis ngeen dafa àndoon ak Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu, ñuy ànd ak nga xam ne ci kër buur lañ daan, ci wetu buur, daawuñ dëkk ci dëkk buur bi, waaye dañ daan du ci wet gi lañ daan nekk. Nga xam ne ku ne la ñuy jaxasoo, ku ne lañ daan jaxasoo, nekk fii di tuxuwaat dem Paataar, dem fee Poroxaan. Gis nga loolu day tax sëñ bi xam dëgg-dëgg balaa defar ñan ñooy sénégalais, xam na waa Kajoor, xam na waa Bawol, xam na waa Saalum, xam na leen bu baax a baax. Nga xam ne suy defar day xam ñii ban problème lañ am. Ndax gis ngeen sëriñ bi kon xamoon na dëgg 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 li xewoon. Mu toog ab diir bu yàgg boo xam ne daanaka defut waxut, mooy jamono bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee. Gis ngeen sëñ bi dafa toog rek di léeg-léeg nag mu wane ak bañ goo xam ne ay teggin. Loolu tam lu am solo la, am na ko doon wax keroog. Jamono ji léegi da ngay gis gone gu ndaw a ndaw a ndaw, sëñ bi seex bu yàgg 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 sëñ bi. Xoolal sëñ bu mag bi, sëñ bu mag bi diiru waajuram di fi nekk, sëñ bi wanewu dara, wanewu dara. Moom daal da ngay gis ne moom àndu ci rek ak li mu doon bañ bañ nag lu mu tudd naqari ko lool lu bari, waaye wanewu dara. Loolu tam lu am solo ci gone, lu am solo la. Nit du fi nekk ak waajuram di ware dara, dégg nga, te amoo ci ndigal. Wala nga nekk fekk say kii da ngay waaw yaru baax na de. Ñu baree bari ci gone sëñ bi dañuy waaw mu ngi noonu. Kon daal sëñ bi xam na dëgg-dëgg ñi mu jamono jamono. Sabab yi nga xam ne nag moo tax yàqu gi mel noonu, wax na ko, dafa am asbaab xaarijiya ak asbaab daaxiliya. Asbaab xaarijiya yi mooy nasaraan yi, waxoon nañ ko léegi, tasaare seen saqaafa ci nit ñi ngir def leen ay tubaab. Man gis naa nas boo xam ne nasaraan yee ko bind, nee nañ bëgguñu sax a def, nee na nasaraan def leen ay nasaraan sax, nee na loolu lu baax la ci ñu ñuul ñi, nee na déedéet def leen ay nasaraan, nee na loolu sax kon ñu jàpp ko, nee na waaye nañ leen def ay ñoo xam ne duñ doon ay nasaraan, duñ doon ay julli. Waaw, am na ku ko fi waxoon faux musulman, te nag réussir nañ ci lu baree baree bare. Bu du woon sëñ Tuubaa dañ ci gën a réussir, ndax la sëñ Musaa Ka wax, bu dul woon ak dem gi wolof nasaraan, gis ngeen, bu dul woon ak dem gi wolof nasaraan te billaahi kon ñëpp dem niira. Dëgg la, sëñ bi ci boppam am na fu mu wax ne man bu demul woon moom mooy day nasaraanu moom, am na fu mu wax loolu moom ci boppam, su demul woon dana doon ab nasaraan. Seetal loolu, waxuma la nag moom ñeneen ñi moom. Xam nga doonum nasaraan te yëgoo ko moo ci gën a garaaw. Tubaab bi li ñuy def dañuy formaté bopp nit ki ba mu doonum nasaraan te du ko yëg. Bari na ñoo xam ne ñi ngi wax ci diine, boo nee atte bi lislaam ñu ne lislaam lu c'est que mooy lan, kooku nasaraan na bu yàgg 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 yàgg, bu yàgg ab nasaraan la, yëgu ko nag. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Beneen bi nga xam ne bokk na ci sabab bi tax sëñ bi yàqu woon, kon buy defar foofu lay defare, mooy nasaraan yi. Gis ngeen ni mu waaja ak ñoom, opposé leen ak buur yi, caaxaankat yi, sëñ bi opposé leen, ñu jël ko yóbbu ko Saint-Louis, mu def fa lam fa def, jaloore yam fa def yu am solo la, lu mat a gëstu la. Te waxuma diwaankat yi di wax rek ay caaxaankat yooyu, mais gëstu ji lan moo xewoon biir Ndar. Bari na ci lu bari nag dañ koy sos rek, dañuy wax rek. Bokk na ci la fa xew sëriñ bi, gis ngeen kaalam googu, dégg naa bi ko waa ji ne ko sumil sa mbaxane bi naa nii, bi mu laalee kaal dégg naa tabax bi daa def nii. Ki ma ko jëlee ci moom ku ma wóolu la, te jàpp naa ne dëgg rek la yor. Nga xam ne kon de ñu daal di bàyyiwaat tabax bi daal di nekkaat fa mu nekkoon. Nga xam ne tubaab bi moom lu dul waaw lu ne rek jéemal na ko. Ndax beneen ba gis ngeen li tax mu doon kii tubaab yi, moom xam ngeen ne jamono yooyu benn ngay jaamu tubaab bi doon di leen serviteur. Moom sëñ bi moom ne du dem jaamu kenn ku dul Yàlla. Ganitu billahi anil arbaabi, ganitu billahi anil arbaabi wa bi rasulillahi anil asbaabi. Ndax benn ngay jaamu tubaab bi wala nga leen di servir.
Doon seen serviteur. Sëñ bi nag ne man du ma doon kenn, kenn mooy doon sama jëwriñ, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mooy doon sama buur, mooy Yàlla, moom la signé woon ca Buren rek. Kon ñooñu foofu la jaar ak ñoom, ñu yóbbu ko Ndakaaru, xam ngeen la fa xew, ba yóbbu ko Gabon, mu ñëwaat. Lépp ci xeex bi la de. Sëñ bi demu doon ngir ndax xamoon na lu mu bëggoon. Waaw, waaye bu dul woon dem gi wolof nasaraan, loolu la doon bañ. Kon gis ngeen, kon lu am solo la, lu am solo loo xam dem gi te lu mat a bàyyi xel la. Xoolal nag mu bañal ñu nu nasaraanu ba tax mu dem daj fa 9 at li mu fa daj, ñëwaat ñu ñàkk fayda ba nee ju nasara. Kon loolu lu mat a bàyyi xel, lu mat a xeex la. Sëñ bi li ko tax a def 8 at ci àll bi, lu ko ëpp, daj fa lam fa daj, nga xam ne bu doon ba muy dem kenn yóbbaalewul kenn, mënoon naa yóbbu ay nit ñu koy ŋàbbal ay sotal ak nangam. Sëñ bi moom kese ji jël ay bagages am, waxuma la dara, waaye jël gi mu daan jël bagage yi boppam yeeg yanu geeg di te bëggut faat waxtu, waxuma la faat waxtu sax, waaye waxtu wu ne da koy jàppal. C'est-à-dire gis ne condition yi fa sëñ bi, Yàlla xam na ne bu ko murid yi xamoon, tubaab bu ñu gis nga dee. Yaakaar naa kenn du leen mën a tey bu ñu xamoon condition ya dal ya sëñ bi dund ci diggante tukkeem bi, tubaab bu ñu jàpp dañ lay rey ba nga dee. Yaakaar naa wala murid yu dëggu yi moom, parce que gis ngeen, xam nga sëñ moom daa baax, dafa baax, waaye tubaab ba bon. Balaa maa dee ñu naan léegi non violence, non violence, non violence, ba jël nit boole gaynde, ñu naan non violence ci sëñ bi, ci sëñ bi non violence. Mais ñoom xoolal gaynde guñ xiifal, xoolal muus rek, muus mu xiif nga jël sëñ waaye dugal ci biir fas yéene mu ko, wala xaj bu xiif rek. Seetal, seetal, waxuma la ay mettital, mais xootal doyadal gi, doyadal gi nga xam ne xeet doyadal gi ñu koy dal. Maanaam xam nga gaynde gu, xam nga rey nit mën na dóor bal naa nga loolu lépp ba lépp lu ci nekk metti na, waaye xeetu reyin bi maanaam lu mat a bàyyi xel. Xam nga sëñ bi nag moom Yàllaa ko mu ngi noonu. Kon bokk na ci sababu li taxoon jamono yàqu itam réer gu metti, wax na ko moom, réer gu metti moo tax mu liggéey ci lim ci liggéey. Bidaa bu yaatu, xuraafaat yeeg bëgg àdduna gi, xëccoo gi, dégg nga, feebari xol yi, loolu la sëñ bi fekkoon. Feebari xol yi nga xam ne ay rëy, kiñaan, nangam nangam, nga xam nit loolu moom ñi ko moom mooy ñun ñi mu fekkoon. Lii fi nekkoon, doomi soxna, ñu naan xooli doomu soxna, xooli doomu soxna mooy lan? Buggu kenn nga am lu baax, loolu defee nga ne xol bu baax loolu fekkoon. Malheureusement doo koy faral ndax bu ñu nee xooli doomu soxna, ma ne kon ñi ci des mooy doomi la. Xanaa kon léegi xooli doomu soxna mooy am xol bii, kon xanaa kan ay problème la. Dañ ko tuddee xolu doomi neneen, waaye doomi soxna xëy na, ah, alhamdulilah. Dégg nga, kon mu ñëw bi mu gisee noonu jamono mel, ci la ñëw jëmbat fi lim fi jëmbat ci xam-xam. Nga xam ne xam-xam, xool lim ci rek xam-xam, soññ ci soññ boo xam ne ba ne képp ku leen tere sàkku xam-xam moo fi nekkal Iblis. Seetal loolu: wa man nahaakumu ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrim. Loolu rek doy na. Ku leen tere daal sàkku xam-xam moo fi nekkal Iblis, loolu doy na sëkk. Xam ngeen ne taxaw ko ab tubaab di wax rek, waxuma laa naa ko folli la, moo gën a yomb li nga wax. Kon waa Lambaay yéena moom loolu, nga xam ne seeni taxawaay yoo xam ne sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ak sëñ Aliou Diouf Lambaay ak sëñ Mor Mané ñoo amoon taxawaay yoo ci kanamu ay tubaab yoo xam ne booba li sëñ bi waxoon nee na nit ñi buñ gisoon ab tubaab dañuy jàpp ne malaaka la, kuñ ragaloon la woon. Bañ am ngërëmul Yàlla, ñoom mag ñi noonu lañ def ba am ngërëmul Yàlla ya saxaaba yi amoon. Nga xam nga sëñ Abdou Lahad bi ñu wax nee nañ wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, loolu saxaaba ya. Walazina tabaxum bi ihsaan mooy ñun nii ñoo bokk an ba la ci topp mooy am te ñoo ko bokk, mooy Yàlla ngërëm leen. Kon ngërëm Yàlla la saxaaba yi amoon, ñoom dañ caa topp ci rafetal ba am ngërëm lu mel noonu. Sëñ bi yeesal na su baree bari, ndax gis ngeen ne téere yu baree bari da ko yeesalaat, bindaat ko, taalifaat ko ba mu neex a mokkal, neex a jàng, neex a dégg. Loolu tam ci yeesalam la bokk. Maanaam boobu téere yi mu fi fekkoon yii dafa gudd lool, dafa gudd lool ba kenn mënu koo jàng, wala boog jàng day metti, yii naqaree mokkal, yii fasu, yooyu yëpp mu yeesalaat ko, Taalif ay téere yu bare bare yoo xam ne tey mu ngi ci marché, loolu tam ak yeesalam dugg na ci. Kon ñu ngi ci majaalaat yi, damay kii rek. Alxuraanul karim tam mu joxaat ko makaanaam, joxaat nitu alxuraan palaasam ak wàccuwaayam. Gis ngeen, xam nga nit koo xam ne day jàng alxuraan rek, sëñ bi jàpp ne daa war di sol caaya rek, di waye ak def yëf ak di def ay xew-xew, mu wan ko foofu la sa place. Bokk na ci ni mu ko joxee makaanaam, bu gisaa bu yéene waa gone goo xam ne daa mokkal alxuraan, lu mu doon doon ndaw, suy daw da ko naan doxal, da ngaa diis ndax alxuraan yi ko yor. Nga xam da leen di joxoon place boo xam ne ñiy bind alxuraan mu leen di jox xaalis bu dul jeex, nga xam ne daanaka doy na liggéey rek di bind kaamil di ko jox. Loolu lépp joxaat alxuraan fa mu war a nekk, loolu ci yeesal ba bokk. Defaat murit ñoom ñu ay liggéeykatu yàlla, liggéeykatu yonent bi, liggéeykatu Sëriñ Tuubaa, badal ñuy nekk ay service ci nekk ci service yu état bi, ci service wu maa ngi jég tubaab bi. Nga gis ne xidma gii ñuy def fi mu ne, bu ngeen gisee yoonu murit, su ngeen seet loolu liñ tabax lépp, moom rek ngay gis ñoo xam ne liñ tabax, liñ def lépp ci seen yëf bopp la. Tabax ay dëkk, sos ay dëkk yoo xam ne bi ñuy xool dëkki murit yi ëpp na 900 dëkki murit yoo xam ne ci sëñ bee ko sos ak yoo xam ne ci ndigal sëñ bi lañ ko sos wala murit yee ko sos ginnaaw. Nga xam lu ëpp 900 dëkk yoo xam ne te da leen def, kii dem Daaru Mooti 28 kilomètres, fii dem Njaareem, fee nangam, fii nangam, nga xam noonu la leen def. Tout ñii 7 kilomètres fii Ndindi, 7 kilomètres sow, nga xam ne tey ñooñu ñëpp nag mu taal leen, def leen ay jawrin. Ndax bi mu yaree mag ñi bañ yaru, daf leen a yebal kenn ku ci ne mu ne demal foofee nag nga defari ci, demal nga defari ci. Am na ci ku mas a wàcce, mu ne ko Mbàkke diggante wuñu woon loolu. Mu ne ko déedéet, wàccewu ma la, dama laa soppiloo ab liggéey, demal foofee, ku la fa nangoo fekk te toog fa, ma fekk ko fa. Kon da leen a yar, defar leen ba ñuy defare. Ñooñu itam da leen di joxoon ay sifaat, duñu ay sëriñ, ayu sëriñ rek. Mutiyan laa yamil fi zahirin wa batini sabil yaqfu rasul, dégg nga, yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon ñi mu doon te da leen a dem bañ doon ay sëriñ ci ay sifaat, sifaat yoo xam ne ni ay sëriñ la. Léegi nag ñaa leen topp mu leen jaar leen fee, ndax manhaju tarbiya bi ci bari loo xam ne dañoo jàpp ne ab yemuwaay, déedéet. Nit ku nekk ci daara di tarbiya bokkut ak nit koo xam day ku simple di jaamu yàlla. Kooku léeg-léeg ñu def loo ko yoo xam ne donte rek du def lu araam luñ sëb, waaye léeg-léeg ñu def loo ko yoo xam ne tarbiya gee ko laaj. Loolu lépp itam mu kii, ndax da ca bari lu rëy, masalan rëy, bàkkaar bu mag a mag, koo xam ne baayam buur la woon wala baayam sax doomu soxna la woon, ngeen baal ma ci maa ngi naan kii rek, waaye ay waajuram doomu soxna la woon ak yooyu noonu, buñ ñëwee di ko yalwaanloo ci dëkk bi, kooku day dindi rëy, ndax moom dafa jàppoon ne ñii ñëpp ay moo leen gën, moo leen nangam, moo leen nangam, te jàpp ne yaa gën nit, loolu feebar bu rëy rëy la. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doy na sëkk ayib nga jàpp ne yaa nga xeeb sa mbokkum jullit, doy na sëkk, jërëtu nga def lu bon, lu bon jërëtu ko, lu garaaw a garaaw la, xeebaate lu garaaw a garaaw la. Xeeti feebar yooyu nag la doon dindi ndànk nag njistal. Dégg nga, li ngay def yàlla taxut nga ci may keneen ab cër kur yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon di leen liggéey loolu bari, di leen def loolu lu ne, defal leen ko ñoom bañ doon ay champion, mu dem samp leen, waaye ñoom ñu koy defee. Mujj gi sëñ bi amatul jot. Gis ngeen tam sëñ bi biñ ko yóbboo, gis ngeen manhaj bi bu mu ko defaree ba noppi, ki tax mu doon yeesal, dañ ko yóbbu fanweeri at ak lu topp lañ ko yóbbu, mu nekk ci loxoy tubaab bi, manhaj bi dox. Moo tax muy mu lépp tubaab bi te xamuñu. Ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadim wal muhayminu shahidu. Nga xam ne moom ñu ngi ko yóbbu ci géej gi, jàpp ne lépp fay nañ ko, fekk mi ngi dox min xilaali sëñ maam Cerno, sëñ gaawaan, ñu mel noonu, ñu koy liggéeyal ci ay junjam ak yu mel noonu. Kon noonu la yaree murid. Kon amoon na, am nañ namaas yu bare bare, ñu ci la ñuy mujj daanaka. Mooy ku wax manhaj bi, sëñ Abdourahman Lo mii nga xam ne fii la nekkoon, moom école booboo ko génne, yeesal goo ko génne ba mu doon nit. Ndax sëñ Touba taalif na ay téere, waaye dafa li mu gën a defar mooy ay nit la defar yoo xam ne kenn ku ci ne daanaka mën ngaa defar aw xeet, kenn ku ci ne mën ngaa defar aw xeet. Noonu la sëñ Touba def. Ku mel ne sëñ Ndaam Abdourahman Lo mi, sëñ Maam Cheikh Anta, sëñ Ibrahima Fall, dégg nga, sëriñ Gaawaan, Cheikh Ibra Fati, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, damay tudd rek, tudduma ngir tarti balaa yéen sëriñ, déedéet, damay tudd rek sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Moutala mi, sëñ Saliou, ñun ñëpp mën hëj bee leen dox. Ndax sëñ bi bi mu demee it mën hëj baa ngi fi ba tey, mën hëj bi dafay war a nekk. Mas naa ko wax fenn naa ma xam nga sëñ bi naa nga ni mu doon yare, ma leen mën hëj baa ngi fee, dañ man hëj bi mu ngi fi, méthode bi mu doon yare mi ngi fi, mais dañ koo gëstuwut, jéemuñ cee yare. Kon ma tënk rek ci ay tawsiyaat yoo xam ne bëggoon naa koo joxe. Lu yaatoo yaatu la, ndax lii Comme niñ ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, thème boo xam ne démb daanaka laa ci kii, moo tax dama fexe ba wax ayu xàgg rek, ngeen baal ma. Dégg nga, li ñu war a xam mooy sëñ bi dafa ñaanoon ñuy tajdiid nahju nabil Mustafa, bokk ci njabootam. Kon Yàlla nañ ca bokk. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Waxut nahji de, lu am solo la. Gis nga, lu am solo la. Sëriñ bi léppam da ko jox Yàlla, léppam mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mat a bàyyi xel, lu mat a bàyyil xel la. Dégg naa am na ku ma sa ñëw naa ko ba Yàlla wéyee, yonent bi wéy ba ko caa teg, mu naan bu ñu kon Ahmadu wéy, nanguwut. Dégg nga, moom kay da koo joxe ba mu jeex tàkk. Loolu tam lu mat a nangu la te di ko gisee noonu. Kenn mënu koo xam nag, kenn mënu koo xam. Mës nañ ko loo doon, mu ne du ma nabi, du ma mursal, waaye nag sama diggante ak sama borom ñeewuma ca kenn. Loolu lépp alhamdulilahi rabbil alamin, mënees na koo xam. Waaye nag bu ñu dérapé. Kon loolu ñu bàyyi xel ne dañoo war a doon ay mujaddiduun. Buñ ko mënee baax na, buñ ko mënul ñu jéem rek. Waaw, la sëriñ ba waxoon nee na gaa yi dem nañ, du ma tee daw, ndax su ma leen dabut tam rawi gaa yi ja toog. Sëriñ Saliou daana wax ne roy sëriñ Touba de baax na, roy ko taxul nga mel ni moom, waaye da nga raw say morom. Lu am solo la. Yonent bi dañ koy roy te kenn mënta mel ni moom. Kon nag lan mooy problème? Da ngay roy, mënoo mel ni moom, moom loolu moom faat na. Mais nag da nga raw, di ko roy ci dëggu gi, li nga mën a roy ci moom. Bu defee da nga raw ñu baree baree bare. Ñu xam ne itam mbindum Sëriñ Tuubaa lu mat a diraasawaat la. Sa bal waxtaan nañ ci lu bare bare, lu mat a jàngataat la. Ni ñu koy jàng ci daara yi baax na, mais lu mat a jàngataat la, ëpp na loolu, ëpp na ko. Ay bayt rek mën nañ cee bind ay téere, ay bayt yu néew mën nañ cee bind ay téere, waaye jàng ni rek xaala nangam nangam, dégg wax la nga daan dem nga jàpp ne yaa ci nekk. Ñu bari ci ñun la sëñ Muntaxa waxoon, sëñ Tuubaa xamuñu ko, dunduñu ko. Loolu muy dëgg, ndax buñ ko xamul dund ko, nee nañ malaaka yi la ñuy def ay nattango. Xam nga lu kawe kawe la loo xam ne sëñ Muntaxa wax na ko, xëy na moom alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu xam ne sëñ Tuubaa kim doon, ñun bon doonee ay murit yaafuus ba ñëpp raw nu, loolu wax dëgg Yàlla gàcce gu rëy la. Te ku moytul la mu waxoon daane ñetti ñeenti metteel la ne woon dox na sama diggante ak yéen, bett ngeen ma, ndax li mu nekkoon jàppoon na ne kenn mënu ko ca fekk, ndax booba daa taroon, daa metti. Léegi la neex de, ndax booba ku am soxna sax dañ naan ah léegi yëf yi am na soxna, kon metti woon na. Murit gi nii léegi la neex. Muy benn, mu ne ma bett leen, ndax fekke naa leen ci loo xam ne yaakaaru ne lii dana leen ci fekk, mooy xéewal gi ak mu tudd barke beeg ceex geeg yooyu. Waaye ngeen bettaat ma, ndax fa ngeen jëmale xéewal ga taxul woon ma jox leen ko. Ndax moom li mu wax, wali qaada agradiya zaadan li daaril karami, xéewalu ko àdduna gi lu mu yaatu yaatu, ceex geeg yépp dafa war a doon ab yóbbal ci àjjana. Kenn waru koo noose wala jàpp lu bari bari déggin wu doy waar. Bu yàggul rek maa ngi waxtaan ak mudir ci suba rek, toog muy dox. Loolu xëy na ki ko wax jubluwu ci, man dama koy défendre, jubluwu ci loolu, dafa bëgg a wax ne rek barke la. Kooku dama koy défendre bu baax a baax, xam naa jàpp naa fa mu waxe, mais dafay baat boo xam ne bu ko nit ñi bàyyi xel, sëñ Tuubaa mi waral lii doo toogul muy dox, toogul muy dox ba ni mu fi jóge, sëñ bi dafa liggéey ba daanu ci kii, ba daanu ci xare ba. Kon te mu waral lépp. Mag ñi itam, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mii ñu doon wax, bi ko sëñ bi neew damaa maanaam yabal naa la ca dëkk ba, da ko ne waxante wuñu woon loolu, faatu rek ci liggéey bi. Mu ne ko déedéet, wàcce wuñu la, dañ laa soppiloo ab liggéey. Kon wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ab murid du wàcc, du retraite, liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla ba faatu rek, loolu ab murid def. Ak maa ngi jégalu, sos ay daaray tarbiya. Lii daara jàng la, mënees na koo soppi nag. Ñoom Oustaz Balla, bu leen neexee ñu soppi ko daara tarbiya, fexe ba yar nit ñi, ndax yar moo ci am solo. Sëñ Saaliw def na ci lu am solo, ab murabbi la, ndax sëñ Tuubaa moo ko bàyyi. Mais lu mat a bàyyi xel daara tarbiya, ndax mooy defar nit. Ku jàng da nga xam, mais ku nit bëggee defaru day tarbiyawu, loolu mooy dëgg de. Dafay tarbiyawu ci ab seexu nag murabbi, waxuma koy exploitation. Koo xam day yar, dalay yar sa xol, yar say cër, ba nga doon jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yàggal Yàlla kese, doon kuy jariñ te doo lor. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Mel na ni dikkal nga ñu ci tomb yu baree bari. Bokk na ci li nga laytaaye sa waxtaan, te mooy woote bi nga xam ni Yenent yi alayhimu salaatu wassalaam dikke woon nañ doon ko woo mbindeef yi, te sang bu tedd bi xayrul xalqi alayhi sallallahu alayhi wa sallama ñëwoon na ci ba mujje ko. Loolu tënk nga maanaam li nga xam ni moo doon bitu liggéey boobu, te mooy li ko tax a jóg. Ginnaaw ba ñu fi jógee it, tënk nga xadis bi nga xam ni moom mooy dëggal ni 100 at yu nekk sunu borom dana indi ku yeesal diineem ji. Ci buñ koy yeesalit, wax nga fiñ koy yeesale, te mooy li nga xam ni ay bànqaas la yu bànqaasoo ci diine, te yu ci nekk nangu soppi. La ko gunge ci loolu moom mooy dégg-dégg yi nga xam ni ak wax yi nga xam ni day juddu te mu laaj maanaam ñu cadré ko ba méngale ko jamono ba noppi te du génn diine. Tudd nga it maanaam ñenn ci ñi nga xam ni taxawoon nañ ak yeesal. Indi nga ci ku mel ni Omar ibnu Abdul Aziz radiyallahu anhu, ci ni mu xeexe woon ak parparloo, ni mu fexe woon ba justice am, ni mu fexe woon ba l'islam am autonomie boppam ci wàllu économie. Indi nga ku mel ni Imam Shafii ci xam-xam bi nga xam ni moom la ko Yàlla mayoon, ak jàngat yi mu def ginnaaw bi, ak mboolem njàmbaar gi mu def ba yeesal lu bare bari ci xam-xam. Indi nga ku mel ni Sultaan Ibnu Abdul Hamid Athani, wax lu bari ci taxawaayam, soog a wàcc nag ci Mawlaana al Abdul Xadim alayhi akbaru ridwanillahi taala al baaxil xadim. Ci toor ndoorte gi wax nga ni moom ku multidimensionnel la, maanaam dafa nekk ku bari ay aspect yoo xam ni mënees na ko caa jàngat. Loolu nag moo indi maanaam mu nekk koo xam ni li mu réalisé bari na ci xam-xam ak it ci xeex gi nga xam ni doon na ko xeex ngir jubbanti société bi, taqale leen ak tooñ, taqale leen ak jaamu lu dul suñ borom. La ko jiitu it muy ñëw, wax nga ni nga xam ni noonu la ñu décrire société bi nga xam ni ñoo fi nekkoon, te mu bari woon fo, bari woon ak réer, waaye nuuroon ba ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo war a jubbanti sax nuuraale ci biir nuur googu. Waaye sëriñ bi, bi mu dikkee, xeex ngir taxawalaat tawxiid, waaye jëmbataat ci nit ñi ak namm suñ borom, te moo di ak iraada, waaye xeex jaxasoog ay buur, rawatina borom xam-xam, waaye xeex ngir taxawal jaamu Yàlla, xeex ngir taxawal xam-xam, xeex ngir xam-xamu diine mu yeesal ko, def ko ci ay téere yu ñëpp mën a jàng, waaye xeex ngir yeesalaat ba nit ñi wéyaat joxaat alxuraan place bi nga xam ni moom la yelloo. Waaye ci gàttal, gurgur nit ñëpp yóbbu leen ci ñu wuti suñ borom, wuti ngërëmam. Loolu yi nag, bi nga ko kiyee ba noppi, danga caa tënke ni kon nit ñi na kenn ku nekk taxaw fas yéene doon am Sëriñ Tuubaa, fas yéene jël wàllam ci yeesal gi. Su ko defee it, fas yéene nekk ab murabbi, tarbiya boppam ba noppi di tarbiya waate, fas yéene fexe am fu ñuy tarbiya. Kon ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, di am mbégte ci ni nga ko indee ak maalumaat yi nga xam ni bari na ci loolu. Wax dëgg Yàlla, ñi doon topp waxtaan wi ñëpp jariñu nañ ci. Damay wax ni thème yu mel nii dafa jamono, jàpp nañ ni jamono waxtaane woon nañ ko, waaye fi mu ne raw na tey jii. Ndax li ko waral mooy bu dee ci fànnu xam-xam rek, fi mu toll ni tajdiid ñu baree bari tey ñi ngi ciy bind, ñi ngi financé ay gëstu, ñi ciy bind ci université yu bari ci yeneen fikra, ngir lan ñoo xamante ni boo xoolee seen histoire xaafilun bil jaraimil bashariya, Fexe nañ ba dugal leen ci biir tajdid googu, wax ni ay mujaddid lañ, te ñoom seen dund gépp ay conneries lañ doon def, ay yu kenn xamul. Loolu yëpp moo tax fi mu ne warees na ko jàngataat, rawatina balloo ko ci suruut yi nga xam ni moom la imam Suyuti tegoon ni ab mujaddid noonu la war a mel. Yooyu yëpp lu ci nekk warees na ko indiwaat ci dikk bi. Xam naa kii moom benn laaj la, bu ko defee buñ ko imam tontoo ñu soog a dugg ci. Am nañ fi ñaari commentaire, te moo di kii dafa laaj ni nan nga gisee wax ji nga xam ni dañ koy faral di wax ni jamono dafa laaj ab mujaddid siyaasi, ab mujaddid siyaasi, ab rénovateur boo xam ne ab politicien lay doon. Waaw, loolu noo ko gisee?
Waaw, addu bu dee lislaam moom bàyyiwut benn benn jaanib ci jawaanibul xayaat lislaam. Bu leen foog ne sëñ Tuubaa amu doon ay tumuxaat siyaasiya, buñ ko foog, mais jamono ji mu tombeel lii rek moo doon xekma, te fa la jëm, fa la jëmoon. Xëy na lu naqari dégg lay doon. Sëñ bu mag bi, bi mu ñëwee gis tubaab bi, maa ngi koy dégg ci sëñ Seexu naa mu ne xaw ma diwa ko wax, dafa gis ne tubaab bi mënu leen fee jële, moom it mënuñu ko fee jële. Déedéet, waaw, mënuñu fee jële tubaab bi. Loolu Yàlla dogal. Yàlla moom moo fi moo bind seytaane boole kook tubaab bi. Moom nag mu ne naa fi nekk, bu ma fi jëlewut tubaab bi, bu ma fi mën a jële. Loolu ab taxawaay bu am solo la, moo ko may lim may. Te gisoon na li jiitu woon, ñi nga xam dañ doon xeex ak tubaab bi, loolu siyaasa moo leen jotale. Dëgg la, seen yéene rafetoon na, waaye gis nga la leen tubaab ba def. Bari woon na ñu ginnaaw sëñ Tuubaa ñoo xam ne sëñ Seex Omar Fuuti daal ñu daan jihaad, ndax lii fi nekk nii am na noo ko fiy génnee, xeex rek xare, ñu rey ñu bari ci yow, nga rey ñu bari ci ñoom, am na nu muy tëddee. Loolu nag ci sëñ Tuubaa bi mu jàngate yëf yi, dafa tànn lii: inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadimal muhim sa naa jàngal nit ñi, yar leen ba ñoom seen bopp bu ñu bëggee mu soppe ko, mu soppe ko. Looloo nawol jihaadu sëñ Tuubaa, ndax foofa la jëm. Sénégal gépp bu ñu doonoon ay murid saadiq laa wax, wallaahi lazim, benn tubaab duñ jiite, kon ñu rey ko. Waaye nag malheureusement xeex bi foofu la jàpp naa ne kon koo xam ne dafa bëgg dëgg bëgg xeex ab tajdiid ci wàllum siyaasa, faaw nga am xikma. Misra, Ixwaanul Muslimin, sëñ bi fa la jànge. Liñ ñoom al islaamu siyaasi lañ jël, mais liñ leen wan ba tey jii ñëw nañ ca xukuma ba, état ba, ab diir ñu jëlewaat leen fa ndax ñoragul. Te gis naa ci ñoom kuñ naan Xasanul Banna muy wax ne bu démb doon tey day jàngal xale yi, bu ëllëgee ñu soppil seen bopp. Liir naa ko ci am bi ne te moo ne ku jiite woon Ixwaanul Muslimin la, moo ko jiite woon, moo ko sos yaakaar naa. Liñ leen wan ci ay kaso, te gis nga ba tey natiija ba mu war a am amu ko. Kon foofu li ma fi jàpp mooy li ñu war a def, kuy defar da ngay defar tàmbalee ci sa bopp. Sax moo wax na ko léegi, ndax defar booy defar, gis ngeen Màkka, fatara Màkkiya, foofu daw la islaam ay amagut woon. Lu ñu leen santoon, sañtul leen sax ñu fayu. Loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Muñ rek, muñ, ñu leen di rey, di leen nangam, di leen nangam, rey rey yi ñu ñaaw a ñaaw, su may yàq xam ngeen ko. Te yoon bi sallallahu alayhi wa sallam jihaadut benn yoon. Xoolal loolu, kañ la jihaad? Mooy ba mu demee Madinatu Munawwara, fekk fa aw nit ñu dànga nangam, mu commencé ay étape la yu du jeex, ba mu commencé doon daw la, mu soog a songe. Kon lu mat a bàyyi xel la, dafa am loo xam ne yombewut noonu. Xikma Yàlla sax bu yónnee ab yonent day bàyyi ba ab fatra mu soog koo yónnee ci ak dundam. Kon yu baree bari la yoo xam ne xëy na waxtu du laaj ma ki, mais laal li ma ci xam mooy siyaasa fii Sénégal, du Yàlla de mën na lu ne, ndax man mii su ma sañoon tey jii, wax dëgg Yàlla, lii jóge fii doon dawla islam taxaw, waaye nag man moom mënuma ci dara moom. Li ma man daal mooy sama bopp, te sax dana metti lool ci man, waaw, ak sama njaboot ak ñu ma jàkkaarloo di leen jàngal ak yu mel noonu, wax leen ba nga xam ne ñoom duñu àttewu lu nangam nangam sama kem kàttan. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, dafa am ñu ko moom. Fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi. Doon naa ko wax ab xale démb, xaw ma booy bi laa ko doon wax, Ma ne ko bul foog ne yow li nga xam, bul foog ne li nga xam man dama koo xamul wala diw dañ koo xamul, xam nañ ko. Mais dañ ci am mënu dara te xam nañ ne mënuñ ci dara. Ñu def lañ man ñun tàmbale suñ bopp. Kon siyaasa lu mat a tey la. Waxuma kenn bu mu am ay tumuxaat, bu ma sañoon yéen ñi yàlla na ab président am ci yéen boo xam ne day attewoo ci li Yàlla bëgg ñu attewoo ko. Loolu lay bëgg, loolu lay gént. Waaye nag ni mbir yi tëdde ak ni àdduna tëdde ku yóbbu te machron Sëñ Tuubaa boobu mu ngi dox, bu doxee yooyu yëpp dana am, jàpp naa ko. Maa ngi jégalu.
Mel na ni lim doon laaj am na ci lu doy sëkk. Dafa mel ni rek ngir njëkkante ak waxtu wi dañuy jox al oustaz Xat Fakk Sey mu indi li nga xam ni dana ko yokk ci waxtaan wi. Moom it ñi ngi profité di ko jaale way juróom bu tedd wa, di ko ñaanal sunu borom mu yokk ay leeram fii nga xam ni fi la jóge, fa mu jëm gënal ko, di ko jaale ci turu waa Azhar yépp. Mu mel ni xam naa dañ koy jox bu ko defee mu indi li nga xam ne dana ko yokk ci waxtaan yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak barab bi di Seydil Mudir Ahmad Samb, di ko teg ci loxo suñu ustaaz Balla, mu tegal ñu ko ci loxo mbokk yi nekk ci bërëb bu tedd bi nga xamante ni wàccuwaay bu rëy la am ci ñun, ndax leen xam yépp fii lañ ko xamee. Di sant Sëriñ Maoda ak Imaam Xasan ci waxtaan wu am solo wi. Thème bi ñu doon waxtaane itam ñor gum ñu ñor sax moo tax ñu ne nan ci wax, ngir ni ko Imaam Xasan waxee, yeesal moom naka jekk sunna kaw ni Yàlla. Bëri na yonente yoo xamante ni bi ñu dee ñëw yeesal njàngalem ñi leen jiitu woon la. Jël ci ku mel ni yonte Yàlla Muusaa rek, yeesal li Seydina Yuusuf doon yeesal ci li baayam Yaqub nekkoon, Seydina Yaqub li Isxaqa, li Ibrahima suñu maam Ibrahima nekkoon. Ba moom it bi mu fi jógee, anbiya yi ñëw ginnaawam, loolu lañ doon yeesal ba ci yonte Yàlla Suleymaan, ba ci yonte Yàlla Isa. Ba bi yonente bi ñëwee, kon da ngay gis ni yeesal mënta ñàkk. Sëriñ Tuubaa itam bi mu ñëwee, yonente yépp la donn ci taxawu lislaam. Te itam contexte bi Sëriñ Tuubaa doon ñëwee, gis nga li tax ñu war di yeesal. Gis ngeen li ne wax dawla islaamiya, Moustapha moo ko i'laan mu yonente bi salaay salaam. Waaye li ne wax dawla islaamiyaat am Moustapha moo i'laan jeexal ga, moo ko rey, muy Moustapha Kamal Atatürk. Te ci jamono boobu Sëriñ Tuubaa ngi fi bi muy wax ne ñun mënuñoo topp ci ginnaaw boo xam ne day wax ci ay tiin ak zaytuun. Kon jullit ñi fu ñu toll dañoo war di yeesal diine suñu borom ji. Sëriñ Tuubaa nag defe naa sax am na ko laajoon laaj bi, loolu mooy Sëriñ Tuubaa xam nga daf ni woon jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fi. Ñun ba muy jëf fekkuñu fi, ñun ñii ba muy wax dégguñu, li ñu fi dese mooy li mu bind ba fi. Newoon na nag képp ku wuuteeg ku jëf lu wuuteeg ñettam yii, bu yowmal xiyaamee yaag caat yoonam newut ci yow. Léegi nag li mu bind wàcc fi, ñun waxuma benn murit bu nekk de, mais ñun murit yépp daanaka jëluñu ci Sëriñ Tuubaa 20%. Te Sëriñ Tuubaa maanaam li kii doon laaj léegi, yonente bi bi mu fi nekkee, boo xoolee li tax ñu ki bind téere alxaaliduuna mi ay jël yonente bi teg ko ci kaw mboolem nit ñi ci àdduna, puisque yonente bi dafa boole woon lépp, mooy li ñuy wax diin ak dawla. Sëriñ Tuubaa itam bi mu ñëwee, tur yi mënoo ni amoon na, comme ni ñuy waxee nii, xam nga tajwiid ak tafsir yooyu yëpp amoon na jamono yonente bi, mais tur bi amutoon, mais ñi ngi ko doon def. Sëriñ Tuubaa yi nag imaam ak nan xam ni lépp la jàngale, lépp la jàngale. Soo jëlee nag dafa jot nag Sëriñ Maodo ñu jàngat Sëriñ Tuubaa ci facette yépp. Sëriñ Tuubaa li mu jàngale ci wàllu social duñ détaillé, li mu jàngale ci wàllu politique, li mu jàngale ci wàllu diine, li mu jàngale ci wàllu économie, lenn lu nekk mën nañ cee bind ay mujalladaati mujalladaat, génne ni Sëriñ Tuubaa lii la jàngale ci kii, mën na am na dund na ko, jëf na ko ci wàllu patriotisme rek.
Bii muy nekk ci centre des déchets bii nekk Ndar, nga xam ne fi la tubaab yi daan essayé garab gun mus a indi ci Afrique de l'Ouest, mooy AOF. Tubaab bi dafa seetlu woon ni day toog ci genn garab rek. Ñu mu laaj ko ne ko lan moo tax ngay toog ci garab gii? Mu ne garab yi ngeen fi indi yëpp, gii rek moo fi cosaanoo Sénégal. Loolu tey sensu patriotisme boobu ci bëgg sa réew, kan moo ko dab tey ci suñu réew yi? Loolu dañ ci war a bind ay téere, li mu jàngale ci diine ten koy dund, tan xam ni Serigne Touba li mu nekkoon lislaam yi kese la woon. Te loolu nag lan war a fexee delloo nit ñi. Te nag loolu li ci gën a kii mooy yéen ñii, ñun ñii ñëpp ñu xam ni Serigne Touba moom li la ciy boole ak li la ciy génne mooy la mu waxoon. Te foofu lay daaneele bi suñu maam Baye Thierno yebalee Sëñ Muudu Awa Balla ak Sëñ Seex Awa Balla ci Serigne Touba, daf ni leen seen Baye Thierno dafa defaru ba ngeen defaru, yebal leen ci ku mën a defaree. Daal ni leen ñaari sart yi nag laay defaree, mooy li ma Yàlla digal te fasuma ci yéene bàyyi dara, ak li ma tere te fasuma ci yéene jege dara. Daal ni ñaari sart yi képp ku ci sax foo mën di nekk ci man nga bokk. Te mooy li imaam doon wax ni Serigne Touba maanaam l'islam la doon woote. Daan ni nag li ma Yàlla daan ni sart, ñaari sart yooyu itam ku ci tënkuwut, boo ne woon sama buntu néeg weet sama yoon newut ci yow, sequ dara. Kon ñun ñi ñëpp nañ xam ne responsabilité fexe ba delluloo nit ñi ci li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi te mooy mbind mi, ñun ñëpp ñu amee responsabilité bi doon daga responsabilité yi tolloo wuñu, waaye nañ xam ne Sëriñ Tuubaa mën nañoo jànge ci moom lu ni suñu àdduna mën na cee jege, suñu àllaaxira mën na cee jege. Loolu nag mi ngi dellu ci ñun nin koy déggee, puisque réew yi raw ci àdduna bi yépp ci njàngalem aw nit la ñu sukkandiku, te ñooñu ñu sukkandiku tey ba raw ci àdduna. Réew moo réew mu demee ni Siin, nga xam ne mooy ñaar réew bi ëpp doole ci àdduna, ci njàngalem benn nit lañ sukkandiku, te ñooñu kenn mënu leen a tëkkaleeg Sëriñ Tuubaa li mu jàngale ci wàll yépp. Kon Sëriñ Maodo, waxtaan wi am na solo. Imaam Assane, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla gën a wàcce barkeem ci bërëb bu tedd bi. Jërëjëf.
Jërëjëf al oustaz Xat Fakka. Mu mel ni ñu fàttali ñëpp rek ni waxtaan wi mi ngi jàll ci rajo bi nga xam ne mooy UCAB FM, di jàll en direct. Ñoom it ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay. Mu mel ni dañuy woo ndongo bi nga xam ne mooy Serigne Khadim Diop, moom it bu ko defee mu ñëw sof dara ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, tey jiital ci nuyu beeg ziyaar bi suñu kilifa yu baax yi xam ne ñoo fi teew, tàmbale ko ci al ustaaz Sëriñ Balla, mu jàllale ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ŋànk école bi, muy ustaaz wa tilmis. Di rafetlu tamit waxtaan wi nga xam ne sëñ Xasan jàllale na ko fi ci almujaddid. Waaye comme dañuy bañ a guddal rek ci wax yi, wax ji, dañuy dellu rek ci surut almujaddid. Su ma jumut, Muhyiddin Ibnu Arabi xaw ma Asuyuti mu ngi wax ay bayit naan: wa sartu fi zalika an tamdil mi'a wa huwa ala xayaatihi bayna al fi'a wa an yakuna fardan wa huwa al mashhuru xad nataqal xadiisu wal jumhuru. Waaye fi ma cay taxawee mooy wa an yakuna jaamian li kulli fan wa an yaumma ilmuhu ahla zaman. Ñaar yooyu rek laay fi nga xam ne fi ma cay waxee mooy ci dëggu gi nga xam ne dëggu woon na ko ak ci xam-xam ni mu ci taxawe woon ci tajjiidam. Bu ñu delloo ci téere Mouhamadou Lamine ci muy nettali dëggu gi nga xam ne sëñ bi dëggu woon na ko, dafa amee woon melokaan yi nga xam ne mujaddidoona ya ak saalixoona yu njëkk ya ak lawliyaa ya nga xam ne mujaddidoona ay mujaddidoona lañu wa doonoon, mu taxawee taxawaay bu mat sëkk ca loole. Nga xam ne bi waajuram wàccee te muy Sëñ Tayba jiite julle joojo, boo gis nga nam tontoo ñooñee, xam naa duñ ci jaar ni nga xam ne noonu la xawee dëgg, waaye ba muy wax ba ñu naan ko mi nga ni mu tontoo ñooñee te ñu naan xaaloo safihun, te mu tontu leen naan xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini, ba mu egg ci dëgg gu nga xam ne amee woon na ko, day wone dëgg-dëgg ne mu jaddidoona yi gis nga taxawaay bi ñu amee, ndax fekk na boobu jamono ji dafa ràppoon.
Islam, comme ni ko Oustaz junje ci Sëñ Musaa Ka li mu wax, lislaam yëkkat bu génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba ñaan ci barkeb jili ne Yàlla may saafa kullu jili ma xaadimu rasuli fi sudaani maa yaramu xarnu bi ani niiraani. Ci wax jooju mu wax gudd na lool, waaye dañ ciy jàpp loolu. Nga xam ne boobu jamono yooyu jànkati alxuraan yi fi ñu taxawe woon, da ngay gis ne dañu jàng alxuraan di waañaan ñii xeet yu bari du ko def daal, yoo xam ne dëppoowut ak. Da ngay gis koo xam ne day mokkal alxuraan, nga xam ne daara yi dañ naan yekkale, da ngay bind sab robon yóbbu ci jeneen daara, ñu xam ne dañ koy tasxeex, benn rubox ba du wër, ñu lay xas di xas daara jooje, wala benn rubox ja wër ñu lay kañ, def ko tagg woo xam dañ la koy tagg, wala benn ñu dem ci benn kër di ñëw ci kër yooyu, xam ne dañ ñëw ci dugg ci kër yenn sax. Am na xisa boo xam ne sax dañ kenn benn ci gaa yi daa dugg ci kër, fekk ñoom seen cere jeex, amuñu cere ju bari, xam ne tuuti lañ yor ci cere, ñu jël mbuum mu bari sotti ci kaw cere ji. Xam ne jikko yu ñaaw yooyu xam ne amoon nañ ko ci ñoom ay borom xam-xam dëgg-dëgg, ndax ñoom ay jaanilaahi lañ, ndax ñoom boobu doonatuñu ay ulama, ndax ragalatuñu Yàlla booba, ndax taqwa bi ñu waroon a amee dafa dañ ci ñoom. Xam ne daa ñëw, dañoo ñëw, bi ñu ñëwee bariwul, ñu defal leen mbuum mi, mu naan ana seen cere ba ngeen di reere mbuum, ñu koy woy di ko woyantu. Xam ne jikko ju ñaaw la woon nga xam ne ñi fi nekkoon doon ay ulama, doon ay jàngalekat, ay yarekat, nañ ko yàqoon jamono ji génn bu baax a baax ci nga xam ne islaam ci la nekkoon, xam ne riir nañ daal, wàcc nañ yoon wi. Loolu foofu dañ ci gàttal, xam naa bañ a guddal, dellu ci tajjit gi mu tajjit ci wàllu ilmu. Xam ne bi mu ñëwee waraqaat imaam Sanusi da ko taalifaat, indiwaat ko, bindaat mul barahin. Xam ne téere yooyu yëpp, xam ne bu njëkk dafa jafewoon ci nit ñi pour am téere yi nga xam ne moom nga war a jànge ci wàllu xam-xam. Fu noonu yëpp an jaamia li kulli fan, tarbiya ak lépp la dajale, siyaasa ak lépp, bàyyiwul dara. Day wone ne tajjiidam lu wër la, te surut yi nga xam ne wax nañ ko ci mujaddidoona yi lu dajale ci moom, ndax ab taxawaayam ci wàllu xam-xam ku ne gis na ko ci lim jàngale, ci l'enseignement yi mu joxe, l'enseignement primaire, xam ne da cee joxe ay leçons yu doy. Xam ne tasawudu saxaar boo koy xool comme l'enseignement primaire, day xam ne dafa jàngale ci lool lu mat sëkk. Xam ne nit ki fi muy tolloo ci marxala ibtidaaiya dafay jàng tasawudu saxaar, xam ne bu mu toll ci marxala bu ndaw bi fi lay tàmbalee, mu xaw koo laltaay tuuti ci tasawuf, nga xool mu dem ba ci kanam mu jàngal ko tasawudu subaan, dem ba nga ñëw mu ñëw l'enseignement supérieur, xam ne dafa jàngale enseignement boo xam ne ku ne ci jullit ñi rek, ku ne ci àdduna rek, sa leçon mu ngi ci téere boobu muy Masaalikul Jinaan, xam ne dafa fees dell ak képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna rek, seen leçon day delluwaat ci biir, xam ne boo ñëwee rek mën ngaa jël sa dars ci biir téere boobu. Xam naa dañuy wàcce kàddu yi, di tuub bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci suñ kanamu kilifa, doon ñoo xam ne dañuy sàkku xam-xam rek to xamaguñu dara. Di ñaan bu baax ngeen ñaanal ñu ci lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci wàllu xam-xam tamit ñu am ko.
Mu mel ni dañuy tënk rek kàddu gu mujj gi, jox ko Seydina Ibul Mudir mi nga xam ni mooy al Oustaz Balla Mbeng, moom it bu ko defee mu wax kàddu gu mujj gi, ñaanal mbooloo mi, yeewi leen ba beneen yoon.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp, di wax ci turu kilifa ak daara ji muy sëñ Ahmad Samb. Toogaay bi ñu toog tey daanaka moom moo ko waroon a toog, xam naa ay xat-xat a tax ñëwut, waaye dañuy wax rek ci kàddoom. Di mooy ziare ñi fi nekk ñëpp rek, tàmbalee ko ci imaam mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi ak sëñ Maodo mi ko doon jàppale. Ñu ngi leen sant bu baax. Daara jaa ngi bég di tey sant, di sant suñ gan ñu tedd ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, muy sëñ Xat Fakk, sëñ Murtala Faal ak mbokk moomu àndal. Ngeen sant bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay lool, di ñaan suñu boroom def tànk yëpp muy tànk yiw, muy tànk tuyaaba yu bëree bëree bëri. Di sant it mboolem mbokk yi nga xamante ñoo doon taxawaalu, ñoo doon taxawaay organisation bi. Ñu ngi sant bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfiix.
Yokk seen xam-xam, liñ bëgg ci Yàlla suñu Borom defal leen ko, liñ bëgg Sëñ Tuubaa it suñu ñu defal Yàlla defal leen ko. Mboolem ñi fi teewit ñu ngi leen di sant, muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax, di rafetlu lool seen teewaay, suñu xol di sedd lool tam, ndax weer wi comme weeru safar la, lu ci waay def rek Sëñ Tuubaa nga ko defal. Kon toogaay bi daanaka dañ koo boole ci màggal lañ ko boole ñun. Kon ñi fi teew ñëpp ñu ngi ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala li nga xam ne dana koy fay nit koo xamante ne bii santal na Sëñ Tuubaa, Yàlla fay ñu loola tey bala ñu àgg ci bés ba sax. Suñu Boroom mën na ko, Yàlla na ko def. Su bés bàyyit mu ful ko, te bés bu nekk na ko gën a ful. Lii daal suñu xol sedd na, ndaxte it daara ji moom lii rek la. Waaw, ñu ngi sant tam nag daara Ansaar Din bu mag bi nga xamante ne bii moo tànn thème bi, tànn bis bi, jagleel ñu ko. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu Borom gën a dëgëral mboolem membre ya, tàmbalee ca njiit la muy sëñ Cheikh Mbacke Kane ak ñi ko jàppale ñëpp, ak membre yu mag yeeg ndaw ñi ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal baax, di leen sant. Kon daal loolu ci tënk rek mënees naa wax ne mooy kàddu yi nga xamante ni bi bëgg nañ ko fa yëkkati. Xanaa di ci dool rek ci li nga xamante ni moo jëm ci waxtaan suñu imaam yi, di waxtaan woo xam ne waxtaan wu sedd xol la, waxtaan wu am solo la. Ndax Sëñ Tuubaa moom maanaam ku ci waxtaan li ngay wax faaw mu am solo. Lu wax ja gàtt gàtt ak lu bëri bëri, wax ja faaw day am solo. Rawatina nag bu fekkente ne koo xam moo cee moo koy wax. Xam nga it nekkut am njàng, waaye ak dund la. Man xam yi ma gën a yitteel mooy xami dund yi, man moom gën a yitteel xami njàng yi, ndaxte xami njàng yi ñaare léeg-léeg ay ñàkk leer da ciy bëri, waaye xami dund moom, xam nga li nga dund moom bokkut li ngay jàng. Te suñu imaam daa am loo xam ne ab dund la ci du ko dund. Naa ne ku jaar ci xel, ku jaar ci daara sëñ Saaliw yi am fa ñaari fan dong, def naa ne dana am loo mën a dundul ak loo mën a séddoog nit ñi yu bari. Lu muy wax xaj ne moom dafa jàpp ne lu mu jàng la, waaye lu ci bëree bëri dund gu njàng fekk si la. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu Borom yokk ay xam-xamam, yokk ay maayam, yokk tuyaabaam, te booleen si ñun ñëpp ñu itam. Waaw, sëñ Maodo mit ñu ngi koy siyaara bu baax, di ko sant bu baax ci ñi nga xam ne noonu la jàppale imaam ci waxtaan wi. Waaw, leeral na ci lu bëree bëri te tënk lañu ko bu baax a baax. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu Borom yokk tawfiixam. Waaw, di ñaan di sant sëñ Xat Fàkkame ca taalix ba mu ci taalix, muy taalix bu am solo lool boo xamante ne bii làmb na ay njariñ yu bëree bëree bëri bëri, làmb na njariñ yu bëri. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Sëñ bi itam di sëñ Jóob, moom it ñu ngi koy sant, di sant ñi nga xam ñoo toogoon déglu ñëpp rek. Waaw, di sant ñu doon defa joxal kafe geek ñoon joxe yu sedd yooyu yëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Tàngal gaak yëpp rek ñu ko joxe daal, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Xam naa daal loolay màggal. Bëggoon nañ nag mu gën a kii fii màggal gi ba gën a neex nii, waaye xam comme daara day door tijji, maanaam yëngatu bi taxut mu demee noonu, moo tax mu xaw a kii nii. Waaye ñun daal ñoo ko leb, daara jaa ko leb. Waaw, kon xam naa ne sëñ Maodo ak sëñ Imaam, xam naa ne daara daal leb na leen dara ba ci kanam. Waaw, mbooloo itam ñu ngi leen leb leen dara ba ci kanam. Kon daal xam naa loolu doy na sëkk ci kàddu yi, ndax comme waxtu daa xaw a guddi te nit ñi itam dañoo bëgg a dem ci yeneen yitte yoo xamante ni bi moo yii daanaka sorewuñ, ndax yitte murit moom ak yitte jullit benn la, lépp ci jaam suñu Borom rek la. Kon daal ñu ngi leen sant bu baax te gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.